Yaa ngi duul ak a woote booy ndaw. Ma laajte seeni mas, ñu ne ma Antoine John. Gembe ñoo ko bokk, mais level mi nag no mun rap ngeen di jaay acca kàlla ñu go. Bani test corona, ñoo ñëpp positif, mais bani test mun rap, ñoom ñëpp négatif. Kon fausse accusation bi mooy ki leen di wax yéen a fi dàkku rap. Ma digg rewante duñ ma ko jaay ne instant si buté laay jël sotti ko sa MC pare parce que biiri ke dañ la tere tere nga të noo def di nga gis jàkkaarloo boy bu sew fëlaw bu dis mu jam la ay raam yu riis te du jege politique. Ndigga ay bi ma teg nii iba pro no du abaw show rap la ñuy def. Ndigga ñun comédie wul tey nu rap tekkil pakoti mu jox ñu plastique yi ñu sokk di leen dëggati. IP lay doon, IP lay doon, IP lay doon, IP lay doon. Boo wax sa gaay amul ku may bàyyi no ñëpp lay laal. IP lay doon, booy wax sa gaay amul ku may bàyyi no ñëpp lay laal. Yaa def nga sound class ma si me génnul studio sa DJ ñëw xibaar ma ko ma nekkoon naa si jàpp bro. Def ko statut, story, profil ak couverture. Rabatuma léegi damay si walaate am naa talent polyvalent teg ci galant bul mi ngi saka ayal fata kan mooy Iba mala sa mama ku muy big semaine braba néew na sera ñun hip hop la ñuy teewal melo maa ni la ñuy bégal cuune yëpp la ñuy tegal xanaa nga bañ mais man lay doon wax sa gaa IP lay doon, IP lay doon, IP lay doon, IP lay doon.